An Xaarisata bun Wahbin radiyallahu anhu, jële nan ci ku ñuy wax Xaarisata doomu Wahbin, Yàlla ngërmaan Yàlla nekk ci moom. Mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni tasaddaqu, na ngeen saraxe. Yonent bi nee na na ngeen saraxe, gaaw leen li ngeen am ngeen génn ci sarax, ngeen joxe. Fa yushiku arrajulu yamsi bi sadaqatihi, mu ni mu ngi xaw a sax nekk jamono di ñëw, mu ngi xaw a am de, mu ni lu ci des bareetul, léegi léegi yàggatul sax, mu ni jamono dana ñëw nga gis waay yamshi muy dem bi sadaqatihi, yore saraxam. Fa yaqulu alladi utiyahu, mu ñëw bugg ko jox kenn, kum koy jox, mu ni ko law ji'ta biha bil amsi qabiltuha minka, boo ñëwoon démb de danaa la ko mën a téyel, mais tey nag wax dëgg Yàlla aw ma jot jël sarax. Lu jamono dana ñëw nit ñi dañu toll foofu, da nga yore sa sarax te doo am kooko sarax. Te seetal Sénégalais yi ñu fonkee sarax, ñii ñu ngi yore seen sondel, ñii ñu ngi yore seen këyit, ñii ñu ngi yore seen nen, ku nekk di wut koo ko jox. Te Yàlla léeg-léeg dimbale nga gis ki nga xam ni xëy na yitteel na loolu nga jox ko. Léeg-léeg ndeysaan nga jël wërale ko sa bopp ak say tànk ak yépp, jël jox ko ndeysaan. Comme amu ci pexe moom tamit mu jël rek, comme loolu moo fa nekk. Mu nag dana dem ba jamono bi nga xam ni doo am koo ko jox, loo yore lu mu bëri bëri bëri, lu mu am solo, ki nga ko bëgg jox soxlawu ko. Man daal démb de boo ñëwoon peut-être ma jëlal la ko, mais nag tey nag dëgg-dëgg soxlawu ma. Mu ni fa amal aan léegi de fala hajata li biha, man soxlawu ma dëgg-dëgg sarax. Fala yajidu man yaqbaluha, day dem ba du gis kenn ku mu mun a sarax, kenn ku mu koy jox daf koy wax soxlawuma sarax. Mu ni jamono yàggatul loolu mu ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag buy wax ndeysaan, wax ji day sore ci yow lool, te ci Yàlla dara sorewu. Waaw, ñun kay ñooy am fii ak fële, mais Yàlla lépp benn la, yépp mu ngi tiimandoo lépp ci benn jamono. Mu ni nga gis ni doo am koo jox sarax. Mu ni jamono boobu dana am. Ba léegi mu ngi ñuy wax ci wàllu googu. Ci beneen hadis ñu jëlee ko ci an Abi Hurayrata, ñu jëlee ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Yàlla ngërmaan Yàlla nekk ci Abi Hurayra. Mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni laa taqumu saa, mu ni bésum penc du taxaw, du ñëw, xatta yaksural maal, ba alal bari, yafiidu, mu ni alal bi di sotteeku fu nekk, xatta yaxruju rajulu bi zakati maalihi fala yajid ahadan yaqbalu. Mu ni da nga dim alal bi day sotteeku bare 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 bare. Mu ni da nga gis waay génne azaka ci alalam, fala yajidu ahadan yaqbaluha minhu, du gis kenn ku koy nangul azaka jooju. Ku nekk mu ngi omle bari le ba nga xam ne kenn soxlatul dara. Da nga yore sa azaka, doo ko am koo ko jox. Da nga yore li nga saraxe, doo ko yor am ku ko jox. Mu ni wa hatta ta'uda al ardal arabu murujan wa anhaara. Mu ni da nga gisaat réew arab yooyu nekkoon désert, nga gis ñu nekkaat ay jardin, nekkaat ay garab yu bare bare bare, nga gis mu am ay dex nekk ci. Mu ni loolu boo gisee loolu rek Xamal ni li ma lay wax mu ngi ñëw, te loolu tàmbali na. Pays arab yi gis rek, Kadhafi ci boppam sax defoon na fële kii artificiel, ba léegi mu ngi foofu, dex artificiel mu ngi foofu ba léegi, lépp a ngi ci biir. Waaw, seetal tey Dubai, àll la woon. Seetal tey tabax bu gën a rafet ci àddina bi foofu la nekk, hôtel bu gën a rafet ci àddina bi noonu la nekk, jardin yi gën a rafet. Donc yonent bi waxoon na loolu. Te nag ànd ak loolu lu mu wax alal ji, ma demee Màkk gis naa fa benn waay, ma koy laaj, mu ni léegi amatuñu lenn lu dul lépp koom la. Mu ni montagne yi nga gis, montagne bu nekk boo fa fekkul or rek marbre la wala pétrole ci biiram. Lii rek àll bi yépp loolu. Waaw, te nga gis jamonaa ngi ñëw rek alal ji di yokku. Boo gisee bu jiitu woon, boo déggee ñun la, boo déggee 1000 francs, xaalis bu bari la woon. Waaw, maa ngi dégg ñu ni ci ziyaara yu jëkk yi wala bu ñuy bu baay di tàmbalee jàkkam ji, Alaaji Umar Kan mooy joxe woon junne. Nit ñi xamuñu lan mooy junne, dañu ñëw di leen expliquer junne mooy ñu jël lii, ñu jël lii, ñu jël lii ba mu toll lii, lii mooy junne. Gis nga junne jamono jooj lu mu bëri woon, ba tey ñu nekk fii jamono ñii di wax million, ñu wax woo million xaalis bu bëri la, tey ñu ngi wax ay milliards. Ah, bu yàggee ñu wax leneen, te alal jaa ngi fii ni del fees del. Ak nag yeneen yi nga xam ne xëy na sax gisaduñ ko, te yonent bi mu ngi wax mu ni yooyu yëpp sax am na li nga xam ni dana ñëw, mais mandarga yi moom gis nañ ko. Gis nañu réew arab yi nga xam ni àll la woon, tey nekkaat na ay jardin, nekkaat na ay dex, nekkaat na fi, te désert la woon, Yàlla àll boo koŋ. Nee na loolu sallallahu alayhi wa sallam moo tax daal nit Yàlla moo neex a déglu. Lim la wax lii bu fekkul woon rek ngëm la, boo moytuwul da ngay wax lii mënul am. Mais ñu waxoon li comme xam nañu kii du wax lu ko neex, lu mu wax Yàllaa ko wax, bu mu ko waxee rek ñu jël bind ko, ñu ne lii dëgg la. Mais nag fekkee wuñ ko, fekkee seetal tey lii yëpp am na. Waaw, donc alal dana bëri lool, mais nag Yàlla nañ ko fekkee, Yàlla nañ ko fekkee ñi defee ci lu neex Yàlla rek nag alal jooju. Waaw, hadis boobu rawahuma cheikhaani, cheikhaani ñoo nettali hadis boobu.